Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi jàkkaarloo ñun di ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën di nekk. Noo ngi fii ci barab bu tedd di kër Serigne Saliou. Ngeen gis mbooloo mi nekk suñ ginnaaw, muy dongay tarbiya yi nga xam te ne ñoo yaroo ci loxo Serigne Saliou ak soppe yi nga xam te ne ñoom lañ àndal. Su ngeen gisaay jitaay bi nag, ngeen xam ne li ko waral mooy woote bi ñu daan woote waxtu yi saa yu jotee, muy liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh mu Serigne Saliou daan nañu ko sant, moo dikkati, muy mbàdd lim tool yi Xelkom ak Lagan ak Touba Darou Salaam. Ñu ànd ceeg ñi nga xam ne ñoo féete Touba tey ci jëwriñ, ci njiital Serigne Soy bu Ndoy jëwriñ, mu ànd ak jëwriñ yi nga xam te ne ñoom lañ àndal liggéey bi, ñu ñëw ngir soññ mbooloo mi ci liggéey boobu. Liggéey bi nag, incha Allahu, ren mi ngi fas yéene am ajjuma 26 ci weeru novembre bi, mooy doon départ bi. Am ci mbooloo mi ñoo xam ne ñi nga jëm Daaru Salaam gi nekk ci Xelkom, ak ñi nga xam ne dañuy jëm Lagan, ak ñi nga xam ne ñoo jëm Touba Daaru Salaam gën a nekk ca kaw. Ñooñu nag ñoo nekk suñ ginnaaw, ñu fas yéene leen jox kàddu ngir ñu woo mbooloo mi, soññ leen ci liggéey bi.
Liggéey bi ñu ngi ciy sant Serigne Souhaïbou Sarr, di ko ci woo, di ci woo Serigne Modou, Serigne Moustapha Bousso Malaka, di ci woo Serigne Khadim Sène, di ci woo Serigne Dame Dia, di ci woo Serigne Cheikh Top, di ci woo Serigne Cheikh Fall Touba, di ci woo Serigne Samba Diaw, di ci woo Serigne Khadim Fall Baraba, di ci woo Serigne Abdoul Ahad Dieng Daaru Khoudoss, di ci woo Serigne Cheikh Niang Daaru Halim, di ci woo Mortala Diop Touba Belel, di ci woo Serigne Lamine Kane, di ci woo Serigne Fall Daaru Rahman, di ci woo Mam Mor Kane ak ay soppeem, di ci woo Serigne Jéeli Seck Daaru Tanzil, di ci woo Serigne Mbaye Diop Touba Ndiarème, di ci woo Serigne Modou Camara Umul Xura, di ci woo Serigne Ousmane Diouf Mbal, di ci woo Serigne Nourou Diop ak ñi mu àndal, di ci woo Serigne Cheikhouna Ndiaye Ñibi Ngel, di ci woo Serigne Mountakha Ndiong Ndindi, di ci woo Serigne Mouhamad Ndiaye Ali, di ci woo Serigne Cheikh Diop Kër Sëñ Ñaan Diop, di ci woo itam Serigne Fallou Daaru Marnaan, di ci woo Serigne Mor Sourang Njurul, di ñaanal Serigne Abdoul Ahad Mbacke mi nga xamante ne bi moom itam mooy seen jëwriñ, Yàlla bàyyi ko fi, yàggal ko fi lool, te moom itam ñu ngi ko cay soññi ñoom waa Njurul. Di woo Serigne Thierno Diop, Serigne Thierno Diop Lagan, di woo Serigne Moustapha Sarr Ngéejaan, di woo Serigne Bada Fall di Seexi Baye Fall yi. Kon daal ñu ngi ciy woo ñëpp, di am lu ñuy leeralaat itam ci liggéey ba ni muy demee. Kon su ko defee dafa mel ni radu, fourchette, ay saaku parla, yooyu yëpp dañ ko fay soxla def, ndax dafay mel ni moo ñu fay gën di xaw di yàggal. Mbàcc moom dana gaaw lool, lépp dana gaaw lool, waaye yooyu nag mooy li nga xamante bi mooy liggéey ba. Kon daal su ko defee képp koo ci xamante bi fa nga jëm si yooyu moom fannoo ko yoraale ko. Su ko defee am na loo xam ne nag yéen jëwriñ yi maa ngi leen ko doon yóbbantee, loolu moom soxla naa ko ca lool, muy képp koo ci xamante bi am nga ab oto, bu Yàlla dogalee ñu yegg ci ak jàmm, nañ teel a xam ni oto bi maanaam mu ngi fi te Yàlla dogal na dana mën a dugg ci tool yi. Su ko defee loolu daal ñu ngi ko ci soññee ba nga xamante ni bii bu ñu yeggee rek ba ñëpp dem ci waar wi, nañ ñu dimbali ba ku am oto teel ñu koo wax, ba nga xamante ni bii buñ ci waree jot rek daanu ci jot. Loolu daal ñu ngi ko ci soññee, di soññ ñëpp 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 ñëpp, di ñaanal ñëpp ay xéewal ci barke Serigne Saliou Mbacké, ne ñëpp ñëw, ndax loolu moo nu fa bàyyi, ñoo ko fa bàyyi.
Di wax ci turu Serigne Souhaïbou Ndoye Ridwaan mi nga xamante ne nii moo ñu jiite ñun waa Touba ak li ko wër ci liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moo ko yëkkati teg ko ci loxoy dongo yi. Ñun ñi féete Touba nag ñu ngi woote ci seeni tur mbooleem jëwriñ yi nga xamante ne nii ñoo féete diwaanu Touba, ñu ngi leen di woo ak seen mbooloo ñu takkatoo nekk benn, nañ daan doxe ci liggéey bi ñu àndandoo ko defee ko na ko sëriñ bi bëggee, làq ci ngërëm. Kon ñu ngi woo mbooleem jëwriñ Touba di wax ci seen tur ñu mobiliser comme nañ ko daan defee, incha Allahu rabbi, bu le 26 ñu ànd ñun ñëpp dem ci jàmm. Di woo mbooleem seeni soppe ak wëllëree, xarit yeeg àndu jàmm yi, nañ ko daan àndandoo ci liggéeyu Sëriñ Saliou Mbacké bi ñu àndandoo ko. Waaye di woo mbooleem transporteur yi nga xamante ne ni ñoo féete ci diwaanu Touba ak fu ñu mën a nekk ci réew mi ci liggéeyu Sëriñ Touba Seexu Saliou Mbacké Xaadim Rasul bi nga xam ne moom la ñu jébbal. Sëriñ Pape Mbaye mi nga xam ne moo jiite regroupement benn yi, ñu ngi koy woo ak mbooleem ko aju ci benn yi rek, ñu ngi lay woo ci tur Sëriñ Pape Mbaye. Waaye di woo Sëriñ Moustapha Guèye, di woo Sëriñ Xaadim Xumma, di woo Sëriñ Mudu Diop, ñu gën koo xam ci Baye Diop, waaye di woo Sëriñ Saliou Sall benn sëfooram mi nga xam ne ci dongo yi la di Sëriñ Cheikh Diop, waaye di woo Sëriñ Naar Gaye, di woo Sëriñ Saliou Diak marché Ocass, di woo mbooleem ku am oto rek te mën a dem ci biir tool yi, ñu lay woo, ak oto boo xam ne mën naa yóbbu mbooloo mi, ñu lay woo incha Allahu rabbi ci liggéey boobu ñu àndandoo. Départ bi kër Serigne Saliou Mbacké la fii ci jumaa ji. Képp koo xam ne bëgg ngaa départ suba 8 heures Ci le 26 na la fekk fii ci jumaa ji kër Serigne Saliou Mbacké. Ku ci bëgg ay leeral mën ngaa woo Serigne Samba Diaw ci 77 464 99 27. Lépp loo ci bëgg ci ay leeral da nga ci am incha allahu rabbi. Waaye di soññ mbooleem ñi nga xamante ne ni am nañ yéene tabbal seen loxo ci biir liggéey bi, rawatina lu jëm ci gasoil bi, ñu ngi leen tàllal loxo ci liggéey bi nga xam lu ci waay def, man xamila saalihan fali nafsihi, lu ci waay def rek sa bopp nga defal ci jëf ju baax. Kon mboolem ku mën a jàpp ci gasoil bi ak noo ci mën a jàppee ak liggéey foo ci mën a dugal sa loxo ba sa addiyee dem ci biir, ñu bokk liggéey boobu laq ci ngërëm, ñu lay ci woo.
Li ñuy tàmbalee rek te muy bokk na ci li ma gën a ñor, muy ñun ñii nga xam ne dañu doon tudd di tudd sunuy maam ak sunuy baay ci Sëriñ Touba, muy sag bu rëy ci noonu, di bànneex bu rëy ci noonu. Kenn ku ci nekk sa wayjur jëlee woon la fa barab, andi woon la fi sëriñ bi ngir sëriñ bi di barkeeloo mag ñooñee. Te kenn ku ci nekk ci ñun wéet nga ak sëriñ bi mu sagal la sag boo xamante ne féete la foo xamante ne defee nga ne dootoo kenn ku dul yow. Te bëgg a dellu si ci sa kër baay it xam nga ne xel ni sëñ bi am na leneen lu mu def ci yow loo xam ne wuute naa ña nga fa fekkoon. Kon nag maa ngi tàmbalee samay kàddu ci ñooñi te ci sama bopp laa jiite. Ngalawaay wax naa ko waxati ko, nañ am jom, am ngor, am kóllëre, te nu ñu sama borom sàmmale kii sàmm kóllëre boo liggéey. Lii day ñun ñëpp ñooy kuy ñëw noonu la war a dimbale. Ñi ñu fekk si woon ci daara ji ak ñi nga xam ne ñun dañ leen fee fekkoon ak ñi ñu fekkoon de bu ñuy ñëw dañoo gëm ne noonu la ñu war a dimbale. Ndax damay wax ne yoonu murid de gëwuma ci yàq, waaye am naa ci yaakaar ne bu doon yàqu ñu njëkk a perte ñun ñii lay doon, ndax ñun ngir suñuy waajur rek suñuy maam njëkkoon di njëbbal ak keneen ku ca bokk. Kon lii nga xamante ne sëriñ bi dana ko fee bàyyil te muy sëriñ Saliou, te daan wax ne bu ma wóoroon ne ñëpp ñëw nañ xel ko mën naa koo bañ a wooteete, waaye ginnaaw wóoru ma nag sëñu ma koo ñàkk di woote. Loola la sëriñ Cheikh Mbacké sëriñ Saliou di barkeeloo ci liggéey bi. Kon nga la waaye nañ bokk ci ña fay jëkk. Kon nag woote baa ngi noonu yi ñëpp ko dégg. Lii day di ak yaatal rek, ndax sëriñ Saliou Mbacké mi nu boole ci liggéey bi daana wekk ne daana wax ne du ma fekk lu sama borom yaatal ma di ko xatal, dara àdduna jëralu ma ko. Kon nag loolu ubbi ko googu sëriñ bi def ko yaatal ko ci liggéey boobu yi, te bu dee ci Touba ak li ko wër sëriñ Souhaïbou mii la ñu sëriñ bi booleel wala ñoo ko tànnal suñu bopp jiital ko ci sëriñ bi nangul na loolee. Te boobu ba fii may wax ak yow it liggéey boobee fal nañ ko ci, far nañ ko ci, fakkastaluñu ko, te it ma ngi cay doxee noo xamante ne ñun ñëpp ko gërëm te dégg ko. Kon nag bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di soññ ci liggéey boobu yi. Liggéey boobu nag man ci sama jàngatu bopp gis naa ne am na ci loo xam ne am na coppiku, ndax nawet bi melut nam daan mel, kon mel na ne gerte gi ak woyefe nga ci. Kon yéen ñi nga xamante ne seenu xër ak seenu bëgg moo leen di indi te xamu leen liggéey bi, ngalawaay bu ngeen manoon yem ci tonni gerte, tonni ngooñ, fori naaf moo doon gën ngeen di jëri, ndax bu ngeen jëree mën ngeen yóbbaale loo xam ne mën naa bañoon a dem, te bu fekkee da ngeen koo bàyyee ñoo ko xam danañ ko def, te bu boobaa liggéey bi dana sotti. Loolu it bokkoon na ci liñ ci war a yeb. Képp koo xam ne da ngay ñëwit loo ñàkk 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 war ngaa mën a wut ñaari saako wala ñetti saako wala fukki saako yoo xam ne da nga koy fagar mbakor fegg du la diisal ngeen daale ko, ndax bokk na ci loo xam ne dana yeexal liggéey ba. Parla it naka noonu, ñaw benn parla wut sa lu tollu fukki saako wala juróomi saako nga dem ñu ñawal la ko, nga bokkaale ko ëndaale ko, kenn ku nekk boo ko defee liggéey bi dana gën a yomb, boole ca fourchette yi ak mbàcc yi.
Jaajëfal rek mboolem koo xam ne daa nga tàbbi ci liggéey bi di ko ànd ak ñun, waaye ñuy feddaliwaat nañ ko daan ànd di ci woo ñëpp, rawatina nag ñi nga xam ne ñooy njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina ak maam Saliou Fall, te ñuy mel ni ñaar tey kenn rek. Kenn ku ne xam na ni bépp bëgg ba càkkutéef boo xam ne Serigne Touba daf koy sàkku, Cheikh Ibrahima Fall mooy ki nga xam ne mooy ki ko war a jëfe. Kon Serigne Saliou mas nañuy wax ci daara ji nañu lépp lu fi nit di def day yéen na ci dimbali yéen ñi nga xam ne yéenay waa kër Cheikh Ibrahima Fall. Kon nañu xam ne ñii ñëpp takkatoo jëm ci liggéey boobu, luñ ca def rek ñun ñii ñun la waroon. Kon nañu ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mboolem koo xam ni yaa ngi sa wuyoo Fall nekk ci diggante kër maam Cheikh Ibra Fall ak kër maam Saliou Fall, ñu ngi lay woo ci liggéey bii nga xam ne moom la ñu sëriñ bi sant. Rawatina nag ñun ñi nga xam ne Baye Fall yi dañoo féetale ci daaray Lagan, sëriñ Assane Fall, sëñ Bassirou Fall, ni ngeen daan taxawee di soññ mbooloo mi na ngeen ci taxaw bu baax a baax. Sëñ Abdoulaat Fall ca Ndakaaru moom tamit oto yi ñu ko daan jox ngir ñu déparé foofu ñëw danañ ko def. Bu dee fii ci Touba tam sëñ Thierno Fall ñi mu daan àndal na xam ne ñun ñëpp nañu waaj te xam ni nu ñu ci daan demee rek tey jii lañ ci gën a takkutu, gën a fedd laxasaay bu baax a baax. Sëñ Xaasim Fall mi ngi ni toog suñ ginnaaw ak mboolem daayira yi nga xam ñoo nekkoon ci ginnaawam, muy waa fédération Miftaahu Asaabul Janna ak waa Miftaaxul Xuyóor, ñoom it ñu ngi leen di woo ci liggéey bi. Waa Xayra bàyyiwuñu kenn, képp koo xam ne daal yaa ngi dégg suñu kàddu na nga xam ne lii mooy suñu woote jëm ci yow. Rawatina nag waa Daaru Xafuur gépp ñu ngi leen di woo ci ndigalul sëriñ Assane Fall xalifa maam Saliou Fall.
Di ñaanal nag Sëriñ Amdi Moodu Mbend mi nga xam ne moo fi tooge jotaayu maam Cheikh Fall, suñu borom sàmmal ñu ko te aaral ñu ko ba li mu yéene ci liggéeyu maamam ji suñu borom defal ko ci tawfeex ak ndimbal ba mu jëfe ko nu kawe njortam. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, fàttewuñu nag waa Baaji, waa Baaji Mbeng gee ca ginnaaw Tayif, ñoom it niñ ci daan ñëwee ñu ngi leen di fàttali bu baax a baax ñu gën a takkutoo te gën a laxasaayu, jiital ca nag Baye Cheikh Ajara Mbeng ak Baye Cheikh Wali Mbeng, ni ñu daan soññe mbooloo mi ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew ñëpp bàyyiwuñu kenn. Sëñ Ngoda Fall ca Italie jiite fédération daayira Maam Cheikh Ibrahima Fall ba fa nekk, ànd ko ak sëñ Saliou Ndiaye mi nga xam ne mooy njiit la ak sëñ Ngoda mi fa nekkal waa kër Maam Saliou Fall, ñu ngi leen di woo ci lii di leen xamal ne suñu itte la joo xam ne amuñu lenn lu ñu ñore ni moom, ndax ni ko sëñ Soñ bu Saar waxe, Sëriñ Saliou defal nañu loo xam ne dañoo jomb te ñun ñoo leen fa jëmmaloon. Kon lii rek mooy li nga xam ne ñun ci lañ leen di woo at mu ne, bu weesoo woote bii amaatul leneen luñ leen di woo. Kon ñi ngi leen di xamal ne ñor nañu lool tey sàkku nu ci waay mën a jàppe rek nga jàppe ko ci.
Noo ngi woo mbokki taalibe yépp ci liggéeyub Serigne Touba bi nga xam ni moom la ñu Serigne Saliou tànnal, muy liggéey bi nga xam ni Serigne Saliou dafa waxoon ni sikkuwul ni mooy liggéey ba Serigne Touba nekkoon, te liggéey boobee nag lu waaye bëgg àdduna ak alaaxira ma nga ca liggéey boobee. Ndax bayit woowu ma wax rek léegi ni xidmatuhu anil xuyubi azhabat wal istixaamatan wa safwan wahabat, loolu dàmbee na li ñu sàkku lépp ci jaamu yàlla. Kon nag ñoo ngi soññee bi tàmbalee soññe bi ci kër gi ñu bokk, muy waa kër sëñ Mor Kumba Kan ak waa kër Cheikh Modou Kan Siin. Ñoo ngi woo bu baax waa kër sëñ Aliou Kan Mbaaleen, waaye ñoo ngi woo mboolem kuréel yi may àndal di liggéeyal Serigne Saliou, waa Jannatul Maxwa ci jiital sëñ Modou Baye Fall, ñoo ngi koy ci soññ bu baax, di woo waa Touba, daayira Touba ci njiital Serigne Amsatou Ndiaye ak mboolem li wër Madiana. Waaye naka noonu ñuy woo jàmbaar yoo xam ne daan nañu jàppale ci liggéey bu baax a baax, ku mel ni soxna Marème mu sëñ Modou Baara, waaye soxna Bali Jaxate, ñoo ngi koy woo te du ko jaajëfal bu baax ci taxawaay yi nga xam ne daana ko am ci liggéey bi. Naka noonu waa Kajoor yi nga xam ne ñoom dañoo xam liggéey bi moo tax ñu taamu leen ci liggéey bi, lu ko lu mel ni Pekkees ñi ko jiitee sëñ Amdi Caam, sëñ Mbàkke Ndooy. Naka noonu waa Tibaar, waa Jokkul, waa Sugeer, waa Njukki, waa Jamatil, waa Njompi, waa Njooko Ngéy Ngéy, waa Gàttañ ak ànd liggéey sëñ Saliou bu Tiwaawan ci njiital sëñ Njaase Sàmb ñoom. Naka noonu soxna Jaara ak ñun jiite ci Ndar, waa Louga sëñ Saliou Sëy. Naka noonu la ñuy wooyee waa Sow, sëñ Moussa Guèye ak mboolem kuréel bi nga xamante ne daan na ànd ak ñun ci liggéey bi. Naka noonu la ñuy wooyee waa Mbuur Xelkoom ay numaan, sëñ Biram Fall, soxna Ndey Faatu, soxna Ndey Topp, ñi nga xam ni ñoom lañ daan àndal ci liggéey bi. Di woote mbokk yi nga xamante ni ñoo féetee Njagañaaw tey, ñoo xamante ni taalibe yu nekk ci kër gi lañ, ñoo ngi leen ci soññ bu baax a baax te xam ne liggéey bi ku ñëw rek yéen lañ ciy dimbali. Ñoo ngi woo ñëpp di sàkku ñëpp ñëw te ñu daje ceeg tawfeex ak ndimbalu Sëriñ Tuubaa.
Liggéey bi nga xamante ne bi amuñu lu dul moom, amuñu lu ko ëppal itam, tey woote wuñ lu dul moom, muy liggéey Serigne Saliou ca Xelkom. Ma ci woon ak mbokki njabootu kër Serigne Ñaan gépp, képp ku aju ci kër Serigne Ñaan ak foo mën a nekk, maa ngi lay woo ci liggéey bi. Maa ngi ciy woo itam mboolem dëkk yi nga xamante ne bi ay daayira nga fa, waaye njaboota nga fa goo xamante ni dañu daan wuy si. Li ko dalee ci mbokki Kajoor yi, di ci jiital itam waa Njëloor ak waa Mbisiis ak waa Ndangura ak waa Joxaar ak waa Kër Gumba. Ñoo ngi woo ñëpp, waaye itam di woo itam sunu bokk yi nga xamante ne bi ñoo nekk ci boori Thiès, dëkk bu ñuy wax Kër Njóogu, ñoo ngi leen di woo ñoom itam. Waaye ñu ngi woo itam waa bokki baylaa yi, di leen woo tey di leen gën a soññ nag ci pas-pas bi nga xamante ni moom lañ amoon ci liggéey bi, te doon ay jàmbaar yoo xamante ni fu ñu leen wooyee ci liggéey Serigne Touba rek ñu jóg, rawatina nag liggéey Serigne Saliou. Waaw, moom dañ cee ràññeeku bu wér a wér a wér. Maa ngi leen koy dénk di mbokki donge, ngeen ñaanal ma leen bu baax a baax, ndax ñu fonk Serigne Saliou lañ, waaye ñu gëm Serigne Saliou lañ, waaye ñu bëgg Serigne Saliou lañ te di ko liggéeyal nag. Waaye itam ñoo ngi woo itam mbokki daayira yi nga xamante ne bi ñoo nekk ci dëkk bi te fare Kër Sa Ñaan wala fare ci Touba gi yëpp. Di woo itam daayira soppe Serigne Saliou yi nga xamante ne bi ay soppe lañ yoo xamante ne dañoo bëgg Serigne Saliou, yëg liggéey bi ànd koog noonu ngir jëmi Serigne Saliou. Waaye itam di woo itam waa Mbar, ku ñuy wax Cheikh Thiam moo ñu fa nekkal, moom itam di jëwriñ ju mat jëwriñ, di taxaw liggéey bi taxaw ñu am solo, ñu ngi koy woo tey woo ñëpp rek.
Ñuy soññee bu baax a baax mboolem mbokki jëwriñ yi nga xam ni ñoom la ñu baaxoo àndal liggéey bi te ñu leen di tuddee ay soppe. Tey it Sëriñ Abdul Ahad di wax ni mi ngi leen di soññ bu baax a baax.
Daayira Ahlu Xelkom ci njiitul Sëriñ Daaru Diba, daayiratu Daaru Rahman Silla ci njiitul Sëriñ Mohamed Silla, daayiratu Ànd Waajal Xelkom ci njiitul Sëriñ Cheikh Fall Touba, daayiratu Ahibaay Cheikh Salihu Mbacké ci njiitul Sëriñ Bamba Diop, daayiratu Ànd Yaakaar Sëriñ Salihu Mbacké ci njiitul Sëriñ Modou Diop, daayiratu Nooru Daarayni ci njiitul Baye Nooru Diop, Bokk Pas-Pas, daayiratu Munawiru Sudur ci njiitul Sëriñ Cheikh Gaynde, daayiratu Ahlu Kennal Sëriñ Touba ci njiitul Sëriñ Abdoul Ahad Dieng, daayiratu Soppey Cheikh Salihu Touba Kër Ñang ci njiitul Sëriñ Ñas, daayiratu Xidmatu Cheikh Salihu ci njiitul Sëriñ Abdoul Aziz Mbacké, daayiratu Élément Salihina wa Salihati ci njiitul Sëriñ Salihu Silla, daayiratu Diwaanu Salihina ci njiitul Sëriñ Salihu Samb, daayiratu Xidmatu Salihina ci njiitul Sëriñ Ousseynou Bopp, daayiratu Ànd Waajal Xelkom ci njiital Sëriñ Maram Boub, daayiratu Kër Ñang ci njiital Sëriñ Salihu Diop, daayiratu Jàmbaari Xelkom ci njiitul Sëriñ Xaadim Fall, daayiratu Nasru Minallahi ci njiitul Sëriñ Seex Salihu. Sëriñ Abdoul Ahad di wax ne mi ngi soññi mboolem ñi nga xam ni ñoom la àndal liggéey bi yëpp, te sëriñ bi jëwrinal ko ci seen kanam, di leen fàttali li nga xamante ni moom la ñu ànd di ko tënk boobaak léegi te nu baaxoo ko àndee noonu ca liggéey ba, muy ni nga xam ne noonu la Sëriñ Seex taamoo te sàkkoo ko ñu nosee ko liggéey bi ba tax kuréel gi nga xam ne mooy soppee Sëriñ Saliou Mbacké taxaw. Sëriñ bi di xam ne Sëriñ Abdoul Ahad di xam ne donte ay at a ngi nii nu ànd liggéey bi, waaye bu ngeen gisee nos gi nga xam ne moom la ci Sëriñ Seex amal, ngeen xam ne yëg gu mu yëg seen taxawaay ak yëg gu mu yëg seen yéene ak seen pas-pas ci liggéey bi moo tax. Moo tax itam sëriñ bi di wax ne ni nga xamante ni noonu la sëriñ bi bëggee liggéey bi muy nosin wi, mi ngi ciy soññee bu baax a baax a baax, di ñaan kenn ku ci nekk ci ñun mu dolli pas-pasam te gën a yeesal laxasaayam bu baax a baax, xam ne ñaar rek moo am: dongo bi nga xam ni dañu ko indi jébbal ko sëriñ bi ak dongo bi Sëriñ Saliou Mbacké jëlali boppam moo sabab sunu ñëw. Mooy xam ne noo moo ngi soññee bu baax, bëgg saay soo xamante ni yegg nañu ca liggéey ba, kenn ku ci nekk nga xam ne ni ñu ko nosee woon noonu la tëddee. Bu dee fii ci Touba, Sëriñ Massamba Lo mi ngi fi, mooy taxawu liggéey bi, gunge soppe yi ba kenn ku ci nekk mu taxawu la ba lépp yemb, gunge la ba nga départ. Bu ñu demee fële ca Xelkom itam, dinañ fa fekk Sëriñ Modou Abdoulahi Ngom, moom itamit dina teeru soppe ya, kenn ku ci nekk dana la joxañ wax la fa nga xamante ni foofee ngay samp sab dal. Te lépp loo xamante itam bokk ittewoo na ko, muy demukaay wala muy lépp loo xamante ni rek da ko yittewoo, na fexe ba jokkoo ak jëwriñ yi nga xamante ni ñoom la ñu tànn jiital leen ci bopp liggéey bi, moom muy Sëriñ Massamba mi nga xam ne moo yore coordination bi, yore communication bi itam. Di leen fàttali itam ni nga xamante ni noonu la ñu baaxoo àndi liggéey bi rek, muy kenn ku ci nekk na nga xamante ni noonu la ñu la loole la ñu la dénk ca liggéey ba, muy lu ko tàmbalee ca ba nga xamante ni mooy mbàcc ma ba ca njëri ma ba ca ba ñuy roñ ngooñ ba ca ba ñuy fat gerte gi, lépp sëriñ bi mi ngi wax ne moom Cheikh Abdoul Ahad ni ko Sëriñ Son bu Ridwaan, ni ko Sëriñ Son bu Ndooy waxee te bëggee ko noonu, mooy nosin gi nga xamante ni moom la nosee mbooloo mi te teg ko ci bopp mbooloo mi, muy ñaan ni ñu ko tënkee ak ni nga xamante ni noonu la ñu ko tëralee, kenn ku ci nekk na ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te ñu xam ne Sëriñ Saliou day lépp lu mu am seen la ngay daagu ca toolam ya moo ko gënal, ndax tey loolu yi mooy li nga xamante ni moo gënal Sëriñ Seex. Kon fépp fu waay mën a nekk, lépp loo mën na nga ko ci def, waaye dem bi itam mi ngi ciy soññee bu baax a baax. Lu aju ci wàllu jumtukaay yi itam mu ci soññee bu baax a baax a baax, kenn ku ci nekk loo ci mën nga def ci sa kem kattan, lu mel ni ki jumtukaay yi ñu fay soxlawoo, muy parla wala saaku wala lu aju ci radu ba ca la nga xamante ni moom mooy yembal dem ba muy daamar yeeg, kenn ku ci nekk loo ci mën te mën koo jàppandal, nga jàppandal ko bu baax a baax a baax.
Di wax ci turu waa Lagan ci mbooloo bi nga xam ne dañoo war a dem foofu muy ay daara, di ci jiital Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Saliou Moussa Abdoul Ahad mi nga xam ne mooy njiital waa daara Njurul, di ci teg Serigne Thierno Diop mi nga xam ne moo jiite waa daara Lagan, di ci teg Sëñ Fallou Kanji mi nga xam ne moo jiite waa Daaru Marnaan, di ci teg Sëñ Bada Fall mi nga xam ne moo jiite Baye Fall yi. Di woo ñëpp ñi nga xam ne ñoo jëm daara Lagan, te muy mbooloo moo xam ne at yëpp ña ngi fay dem di saytu liggéey ba, di leen soññ bu baax ci ni nga xam ne moom lañ fa daan demee, muy waa gën koo waajal te ni ñu ko daan waajalee ñu gën koo yokk, ndax liggéey bi moom at mu ne day gën a jëm kanam. Suñ ñee day mel ne dafa xaw a néew liggéey ba, day mel ne wàccaay wa day xaw a dang daay, ba tax na kon nañ ko waaj wàccaay wu raw nañ ko daan waaj. Di ci sant Yàlla bu baax ci fekk gëm ñu ko fekkeloo Te ñaan mu yóbbu ñu ca ñu dem ci jàmm, ci dikk jàmm. Lagan nag mi ngi diggante Mbul ak Gusaas ak Njenne. Képp koo xam ne jóge nga Touba war faa dem, su la neexee, su fekkee da ngay oto bu ndaw boo xam ne da ngay ragal ay jafe-jafe am ci, mën ngaa jaar Mbàkke, jaar Kolobaan, jaar Mbar, dem Njenne. Digganteem ak Njenne, soo dawee wuti Gusaas, am na jàddukaay bu ne foofu ñuy wax Malka, foofu ngay jàdde. Soo jógee Kaolack, soo dikkee ba Gusaas, soo dikkee ba Malka mooy jàddukaay bi. Ba tax na kon ñu ngi cey woo ñëpp, di woo waa tund wa nga xam ne ñoo ñu wër te at yëpp ñu koy ànd ak ñun, fàttewuñu leen, ñu ngi leen cey woo di ko ànd ak ñoom. Di ci soññu sëñ Fallou Diatara mi nga xam ne ci jëwriñ yi la bokk, moom it ñu ngi ko ci woo bu baax a baax.
Ñun nag ñu ngi wax ci turu ñi nga xam ne waa Touba da leen a tànn, ñu war a dem Touba Darou Salaam ga sa penku Xelkom. Ñun ñi ñooy waa Jannatul Mahwa ak daara yu ñu sëriñ bi booleel. Ñun ñi nga xam ne ñooy Jannatul Mahwa Xelkom ak daara yu ñu waa Touba booleel ak bépp soppe bu ñu booleel rek, kon ñu ngi lay wax sa tool yooyee. Di ñaan tawfeex ji ñu sëriñ bi defaloon si Xelkom ji si bañ koy door a tàmbali, te yoonu njëkk wa ñu amoon fa 13 fan, mu defal ñu tawfeex ñu dem ba Xelkom moom xam nañ ne fii mu toll daanaka baraana mbooloo ma bari na ba mën naa ne ëpp nañ doole liggéey bi. Kon bu ñu tawfeexalee ba dollil ñu si laneen yeneen i daara, kon ñun dañoo jàpp na ndolleen la si ñun. Ñi nga xamee ne ku sant ñu dolli rek, cant googee rek lañ doon def ba far lii agsi si ñun. Kon jàppe nañ ko ak cant te jàpp ne xéewal rek moo say topp. Di si woo ñëpp nag te di leen woo si li nga xam ne moom la ab liggéey di jëriñ. Loolee mooy lan? Mooy la tax ñu jug buñ ko bàyyee ginnaaw, te mooy li ko dalee si radu ba pont ba koy daaj ak fourchette ak la muy àndal ak ay parla ak i bitéeli 20 liitar yi ak mboolem defukaayu ndox ak bépp jumtukaay boo xam ne nii dana mën a jiwénal liggéey ba rek, ak mboolem tame yi lay lu mel ne xam ne li ventilateur jëmmi peñe ventilateur yi, lu si waaye mën a am rek tey jàpp na liggéey ba, ñu ngi koy wax mu fàgg ko. Di si woo waa Jannatul Mahwa gépp nag, ñi nga xam ne ñoom ñooy bopp ba, njiit la di sëñ Malick Sy, te mu teg ñu ñun ñi sa bopp ba. Di si woo mboolem suñuy soppe, di si woo mboolem suñuy àndandoo, di si woo murid yëpp, ndax ndigal la loo xam ne sëriñ bi ñëpp la ko digal. Murid yëpp mën nañ ne la ko digal, ndax donga yi ñooy murid yi. Kon bu Yàlla dogalee ñun ñu tànnaam ñu boole ñu sa loolee, kon yiw woowu ñu ngi si woo murid yëpp. Fu waay nekk te mën a dem baax na, bu munta demit bu yónnee haddiyam te jaare ko si barab yi ñu ko war a jaare rek, bu soobee Yàlla dinañ ko ci defal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñuy sant Yàlla bu baax, di dellu di santaat, ndax li tax ñuy sant mooy Serigne Saliou la Serigne Touba waxoon, dafa mel ne waxam ja da koo dëppoo ak jëfam ji. Ndax Serigne Touba bu ne rabbi asaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi, jox leen ma mboolem xol yépp ma defar ko delloo leen ko. Wax jooju nag Serigne Saliou di ko feddali ko si mboolem gone yépp. Ba tey xam mën naa la wax ne la jataay boobu moo waral suñu jataay bii, ndax réussir gi xam ne ni Serigne Saliou réussir na ko. Kon loolu dañ siy santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax, bi xam ne tey jël na suñ jëmm yi, jël suñ lépp jox ko Serigne Saliou. Serigne Saliou def si loo xam ne nii mën nañu wax ne fépp fu ñu dem fu ne ak cant la ak ngërëm si mboolem fu xam ne nii nit nekk na fa. Ginnaaw loolu nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant tamit mboolem njaboot yi xam ne ñu ngi ànd ak liggéey bi, surtout tamit daara ji xam ne ñu ngi ànd ak moom si liggéey bi, muy daahiratu Minhaajidil Huda illa mujibidil nada. Mboolem ñi xam ne tamit ñu ngi si section yi, section Mbour, section Dakar ak section Touba ak section Louga, ak mboolem ñi xam ne tamit ñu ngi si dëkk bi ñëpp, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Tey wax tamit ñu ngi leen woo si liggéey bi. Di wax nag sëñ Badara Badiane jëwriñ, mboolem fa section yi nekk yëpp ñoo ngi leen di soññ ñu ànd jug si liggéey bi, te xam ne ndigal moom bu jubatee jëfe rek moo si topp. Kon nag mbooleem ñi xam ne ñu ngi ànd ñoom si liggéey bi yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di sant bu baax nag njaboot gi xam ne tamit ñoom ñoo ñu meññ, te xam ne jamono ju ne buñ jugee ñoom ñu jóg, muy njabootuk Serigne Ñaan Diop gi xam ne tamit sa bopp ba Serigne Moustapha Diop moo fa nekk. Ñu koy sant bu baax, di ko ñaatal ngërëm, te di leen si woo bu baax a baax a baax. Di woo nag njabootuk Serigne Doro Assane Ndiaye gépp, xam ne sa bopp ba tamit sëñ Abdou Khadir Ndiaye moo fa nekk, moom tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax gudd fan ak wér, tey woo mboolem njaboot gépp. Di woo tamit njabootuk Serigne Alaaji Mandiaye Khoudia, te sa bopp te Serigne Moustapha Ndiaye nekk fa, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, te di koy woo tamit si liggéey bi. Di wax ne tamit liggéey baa ngi nii rek, yokkati ngërëm la, yokkati pas-pas la, yokkati njàmbaar la.
Te tamit lii ñu nekk nii te di ko liggéey Serigne Saliou, mën naa la wax ne la mbëgg la mu xam ne dafa yokk ba abadan, ndax damay faral di wax ne ngërëm moom lu mu gën a dolleeku muy gën di baax si nit ki, ndax damay faral di wax ne nit ki bu fa yokkoo xaalisam ñu jël bénéfice di ko sa tegal, di ko sa tegal, lu bénéfice ba gën a bëri mu gën a baax si moom. Te kon lii lépp buñ ko amee kon tey bénéfice la. Kon nañu sant suñu jàmbaar ji Serigne Saliou, di ko ñaanal nag fa mu tëdd si barsàq Muhammad ya, suñu borom gën a yokk ay xéewalam, gën a yokk ay teraangaam, te ngërëma Sëriñ Tuubaa di gën di wàcce ko.
Di soññee nag ci nga xam ne foofu lañ bàyyi ko, ñu doon fa kenn ci njaboot ga, mu di kër sëñ Madiba Sylla. Ñi ngi soññi, ñi ngi nuyu xalif ba nga xam ne mooy xalifa kër sëñ Madiba Sylla, di sëñ Mahmoudan Sylla moom sëñ Madiba Sylla, di ca teg bàyyi sëriñ Mbàkke Sylla ma nga xam ne moo yor kàddu kër ga, di ca teg sunu jawriñ sëñ Basiiru Sylla moom sëñ Cheikh Sylla moom sëñ Madiba Sylla. Noonu la ñuy soññee mboolem ñi nga xam ne ña nga ci biir kër ga, mboolem kuréel ya fa nekk rek, di leen soññ ci liggéeyu sëriñ Saliou bi nga xam ne moom la ñu woote jaaree ko ci sëñ Cheikh moom sëñ Cheikhum sëñ Saliou, wooteel ko sëñ Saliou. Kon ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax mboolem kuréel ya, di ko tàmbalee ci Daar Rahman, dem ba ci Saxaadatu, dem ba ca Daaru Rasaaq, dem ba ca Siin, dem ba ca mboolem dëkk yi nga xam ne sëñ Madiba Sylla rek am naa ñoom xalaat wala mu sancoon ko, ba ci Ndindi ak fu ci mel ne Boya ak fu ci mel ne Ñaxal, foofu yëpp ñu ngi leen di soññi. Mboolem mbooloo yi daal fu mu mën di nekk, mboolem kuréel yi fu mu mën di nekk it, xëy na lim toog di ko lim dana jafe, waaye daayira fédération bi ñu ngi leen di soññi, daayira kër fédération bu kër sëñ Madiba Sylla, di soññi it daayira matériel bi nga xam ne ñoo yor wàllu bagage yi kër ga, di leen soññi bu baax a baax ci liggéey bi, di soññi mboolem koo xam ne daal am nga yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa te jaare ko ci sëriñ Cheikh moom sëñ Saliou, di jaare ko ci sëñ Saliou.
Ndigal li moo di ñun dong yëpp ñu maase bàddali tool yi ci bàcc ak jëri, roñ gerte gi ak roñ ngooñ mi. Loolu nag mi ngi amee ci tool yi Lagan, Xelkom ak Touba Darou Salaam. Bu dee Xelkom nag ñetti wàll ya fa nekk, ñun ñi féete Touba ñi nga war a dem Darou Salaam, foofee la ñuy dal. Bu dee Touba Darou Salaam yabal nañ fa sëñ Modou Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñu daaree Janatu ak soppe yi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak moom. Bu dee Lagan itam ña fa baaxoo dem ñoo fay dem. Bu dee Daaru Salaam gi ci Xelkom itam ña fa baaxoo dem ñoo fay dem. Kon ñi ngi sant mbooleem jëwriñ yëpp, di leen gën a soññ ci lépp. Mbooleem ñi nga xam ne itam ñooy soppe yi ak jëwriñi section yi, ñi ngi leen di soññ, waaye itam di sant bu baax a baax ak gën a ñaanal sunu kilifa yi nga xam ne ñi ngi àndaat ak ñun ci liggéey bi. Tàmbalee ko ci sëriñ Chouaïbou Sarr, sëriñ Bada Fall ak mbooleem Baye Fall yi nekkoon ci loxoy sëriñ Saliou, sëriñ Lamine Kane, sëriñ Mamadou Ndiaye Aliya, sëriñ Cheikh Diop kër sëriñ Ñaan Diop ak soppe yi nga xam ne sëriñ Abdou Lahad Gueye ñu ngi leen jiite. Kon daal liggéey bi loolu la. Ajjuma 26 novembre mooy départ bi. Bu dee fii ci Touba, daara ju nekk moom mooy xam barab ba muy départ ak waa daaram, waaye ñi nga xam ne nag dañoo aju ci kër gi bëgg a départ ci kër gi, buntu kër sëñ Saliou gi ci jumaa ji mooy barabu départ bi. Suba bu ñu xëyee suba ajjuma ci 9h ba ba jant bi soo, oto yaa ngi fi gaare, képp ku bëgg a dem xaw ma ko mën nga fay ñëw. Képp nag koo xam ne da ngaa jóge Touba ak li ko wër, na nga xam ne Daaru Salaam boo jëmee xel comme Daaru Salaam 10 mooy nekk ndigal li nga xam ne moom la ñu war a dal. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Ndigal laa ngi noonu, loolu mooy woote bi nga xamante ni moo ñu fi dajale woon tey. Kon ñu ngi soññ ñëpp le 26 ñu teel a xëy dem ci bërëb yi nga xam ne moom lañ wax ni mooy départ yi. Kenn ku nekk fa sa ndigal nekk nga dëgmali fa. Ñi war a dem Daaru Salaam ci Xelkom, dégg ngeen jëwriñ ñi nga xam te ne ñoo leen soññ ñu jëmale leen foofa. Ñi nga xam ñoo war a dem Touba Daaru Salaam ànd ak sëñ jëwriñ sëñ Moudou Diop te sëñ Moudou Mbacke jiite leen, dégg ngeen soññee bi. Ñi nga xam ne ñoo jëm Lagan tamit, dégg ngeen soññee bi nga xam te ne moo jëm foofa. Kon nag ñi ngi ñaanal mbokk taalibe yëpp ñu maase le 26 dëgmali ci liggéey booba. Ñi ngi soññ bu baax tamit sëñ Abdou Lahad Ndiaye ci turu ñi nga xam ne ñoo yor wàllu oto yi, ñu di moom ñu ngi ko soññ bu baax a baax. Sëñ Mouhamed Ndiaye Aliya tamit nee na mi ngi soññ mboolem kuy jóge Aliya. Kon mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, lii moo doon woote bi nga xamante ne waa Touba doon nañ ko def ngir soññee ci liggéey bi nga xamante ne sëñ Cheikh mu sëñ Saliou moo leen ko jox. Ñu koy ñaanal yàgg ak wér, di ñaan Yàlla yeggaleen ci liggéey ba ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.